Lañ juddoo moom Sëñ Babacar Sy.
يا سيد السادات.
Waaye Sëriñ Babacar Sy dafa doon xalifa démb, tey doo ko ñëw moom Sëriñ Babacar Sy.
يا سيد السادات.
Hadji Malick, dama ni Seydil Hadji Malick Sy ak Alhaji Malick Sarr ñoo def listixaar lu njëkk Sëriñ Babacar Sy juddu.
يا سيد السادات.
Alhaji Malick Sarr ni Seydil Hadji Malick: damaa gis leer bu fàtte jóge penku jëm sow.
يا سيد السادات.
Alhaji Malick Sarr laaj ni leer gi lan la? Ñu ni doomu ba Seydi Hadji Malick buy juddu bu tudd Babacar Sy moo ko nar a doon.
السادات.
Seydi Hadji Malick ni ko: man damaa gis leer bu guddeekoo ci suuf jëm kaw asamaan. Seydi Hadji Malick ni leer googu mooy kan? Muy Serigne Babacar Sy radiyallahu
أنا سبي سيرين بابكر borom bu Dakar bi, يا سيد السادات.
Moo tax fan yi passé dégg naa koy wax ci internet bi naan Seydi Hadji Malick bindul Taysiir.
يا سيد السادات.
Waaye Taysiir ak Serigne Babacar Sy ñoo maase. Seydi Hadji Malick mu ngi ko bindee ca Ndombo.
يا سيد السادات.
Seydi Hadji Malick Sy moo bind Taysiir, mu ngi ko bindee ca Ndombo.
يا سيد السادات.
Dama ne Seydi Hadji Malick, kuy werante ci xam-xamam ka nga xamante ni da moom la Paul Marty waxoon ne
يا سيد السادات.
Nee na Seydi Hadji Malick, ce marabout doit être à l'heure actuelle le chef le plus important, le plus instruit de la colonie, comme il en est le plus lettré et le plus sympathique. Pape Malick, moo tax ma ni Seydi Hadji Malick ci xam-xam ba leer na, lëmbe na, wér na, wër na, sell na, sax na. Maodo jub na bay jubal ci jub ba jàdd yoonu ñu ba mu jub di jubal ñeneen ñu jum ba jàdd yoonu ñu ba kenn du leen dëkk loolu dafa xam.
يا سيد السادات.
Seydi Hadji Malick daal di gént leer bu jóge suuf jëm ca asamaan.
أنا سبي سيد بابكر، يا سيد السادات.
Pape Malick, Seydi Hadji Malick toog ca Ndombo di liggéey Taysiir Wasilatul Muna. Ba mu demee moom Seydi Hadji Malick ba si salli ala sajidin qabla al wara fa ala.
صل على ساجد قبل الورى فعلى في سبعين أطيع من ربي الله.
Ya ali.
Nañu fa aw أمته وارحم بأمته
ماته واستر لها واجبورا ربي الله.
أو يالا صل على الساجد قبل الورى فعلى بسبعين أطيع من ربي الله.
Seydi Hadji Malick toog di bind Taysiir ba mu egg seeni salli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 aamin rabbi allahu. Seydi Hadji Malick Sy ndaw li ñëw ni ko soxna si mucc na. Ki mu mucc mooy kan? Muy Serigne Babacar Sy. Moo tax nga dégg waykat yi naan Serigne Babacar Sy mook Taysiir ñoo maase. Taysiir wasilatul muna, Taysiir mu ngi jógee ci baatu al yusru. Al yusru, al yusru, boo ko jëlee nga déchiffré ko, da lay jox 541. Seydi Hadji Malick ni fa kun lana rabbi fi kulli umuri fa man yakun kazalika yalqal yusra. Seydi Hadji Malick nee na Yàlla lu may dugg duggandoo ci ak man, lu may génn génnandoo ci ak man, lu may yëkkati yëkkatandoo ko ak man, lu may teg tegandoo ko ak man. Seydi Hadji Malick ni ko am martaba bi yalqal yusra, am na martaba yusru ba yusru doon 541, Abou Bakrin si doon 541. Kon loolu du hasard. Kon mook Taysiir ñoo maase. Secret bi ci biir Taysiir mu ngi ñu roof ci biir Serigne Babacar Sy. Moo tax ma naan Serigne Babacar Sy du kenn, kenn du moom, kenn ndoowul ak kenn, kenn kenn ndoowul ak moom. Ku ko kennalul safara, ku ko kennal Yàlla kennal la ba foo ni këll kii du kenn du ni kii kan la ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala.
يا سيد السادات جئتك طالبا.
Alhaaji Duudu may la al yusru boobu mooy 541, Aboubacar Sy mooy 541.
يا سيد السادات جئتك طالبا.
Alhaaji Duudu, Allahu samiun mujibun turu Yàlla la. Allahu samiun mujibun, Yàlla mooy wuyu ñaan yi. Allahu samiun mujibun boo ko jëlee 541 la. Aboubacar Sy di 541. Serigne Cheikh ni Serigne Babacar Sy turam turu Yàlla la.
يا سيد السادات.
Rasuluhu ndawul Yàlla ga 541 la. Aboubacar Sy di 541. Comme moom Serigne Babacar Sy moo fi toogaloon Yàlla, toogal fi yonent bi, toogal fi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum.
وخليفة للأحمدين.
Nee na wa Fatun moo doon moom sëñ Babacar Sy.
للأحمدين
Moo doon Seydina Muhammad, doon Seydina Cheikh. Wa Malikin Seydi Hadji Malick mi nga xam ne ku julli ba jeex te tuddoo turam amoo julli, Malick yow mi diine.
ومالك في العلم
Te xam-xam ba Seydi Hadji Malick amoon sëñ Babacar Sy wal asraar yi ak mbóot ya moo taxoon Serigne Babacar Sy mën a toog ni fii ba Màkka bu fi bu ko waddee mu yëg ko.
والأسرار
Mu ni Serigne Babacar Sy ni mbott su ma ko doxloo woon mu dox. Serigne Babacar Sy nee na defar nit ba mu yegg ci Yàlla ak tibb ci suuf si moom laa yemale man Serigne Babacar Sy bu jikkoom ji rafet ja. Moo tax Serigne Babacar Sy mos ta ŋàddu guuro. Boo nee ko Babacar lu tax doo ŋàddu guuro, mu ni ànd boo xam ne ba ñuy ànd fekkewu ma ko du man Babacar maa koy teqale. Serigne Babacar Sy mos ta lekk guro gu weex. Boo nee ko lu tax doo lekk guro gu weex, mu ni guro gu weex day soppeeku te man Babacar Sy ànd maag luy soppeeku. Serigne Babacar Sy mos ta sol lu dul bonnet carré, bonnet carré ba pointure ba 55 la, 55 mooy mujj. Moo tax lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Moo tax mujj dundam sëñ Babacar du ñaan. Ñu ni ko Babacar Sy lu tax doo ñaan, mu ni koo xam ne lu mu xalaat Yàlla def ko di ko ñaan bokk na ci gàtt xel moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Moo tax bekkoor bu metti ba sëñ Babacar Sy ni tëll, ñu ni ko ñaanal ci bekkoor bi, sëñ Babacar Sy génn yor parasolam sol dalli botam xam ne bu ñaanee mu taw ndax moo fi toogaloon Yàlla moom sëñ Babacar Sy.
يا سيد السادات جئتك طالبا.
Ma ne la sëriñ Babacar Sy du sol lu dul bonnet carré bi Serigne Cheikh ak Serigne Mansour indil ko bonnet face. Sëriñ Babacar Sy natt ko ni jërëjëf rafet na loolu waaye damaa wëllëranteeg bonnet carré, kon ku dul wor bonnet carré doo wor nit. Serigne Babacar Sy mooy gor si Yàlla fal, yënguwul ngir jëfi baatin jëf moom déedéet. Moom Serigne Babacar Sy maa makkanahu llahu fil azal, maa makkanahu abuhu wa waliduhu Cheikh Hadji Malick bi isti'daadil xasal al kasbu min azmihi wa maarifatu qimati nafsihi. Lii mooy yi seen rek Babacar Sy dajale. Moo tax Serigne Babacar Sy du naan lu dul limonade la gazelle. Limonade boo ko indil sëñ Babacar Sy dina leen la jërëjëf waaye du ko naan ndax kóllëranteeg la gazelle. Kon ku dul wor limonade doo war nit. Sëriñ Babacar Sy borom bone carré ba wa uqudul ahdi waafiha. Sëñ Babacar Sy lu dul sol lu dul manta bu vert, loo ko jox lu dul manta bu vert du ko sol. Sëñ Babacar Sy du takk lu dul verre mi yob yu ron. Benn bis verre mi yob yi tànk ba damm, ñu ni ko ñu jëndal la verre yu bees, mu ni déedéet réparé leen ko ndax wor la. Sëriñ Babacar Sy jóge na fi 1955 dem fi nga xamante ni mooy Paal, dem ba ci digg ba otoom paan. Commandant de cercle Louga ni ko kaay ma abal la sama oto nga àggali sa tukki. Serigne Babacar Sy ni ko déedéet, loolu bokkul ci kóllëre, réparé leen ma sama oto ma dugg ci dem. Kooku mooy Serigne Babacar Sy.
يا سيد السادات.
Yaa sayyida saadaati moo tax maam Habib daal di wax sëñ Babacar Sy ni soxlaw ma àdduna, soxlaw ma alalu àdduna, soxlaw ma li ci biir àdduna. Ñu ne ko Habib loo soxla? Mu ne àdduna ak alalu àdduna ak li ci biir àdduna ko moom muy suñu borom subhaanahu wa taala. Xadaraam balaa dugg a dugg, ñu ne ko li nga wax rëy na de, mu ni waaw waaw. Ñu ni ko lu tax mu rëy? Mu ni ki ma koy wax a rëy. Ñu ni ko kan la? Mu ni sayyida saadaati. Ñu ni ko woo ko. Maam Habib ni yaa sayyida saadaati jiitu taaliban lay la wusul hadrati Rahmaan.
نيل الوصول لحضرة الرحمن.
Cheikh Hadji Malick buñ la waxee as-sayyidu ci arab wax as-sayyidu man yufza'u ilayhi inda al umuri al izam, bu dee këtt ni jonn ka ñuy dem mooy régler problème yi mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
إني تصادفت.
Maam Habib ni ko gis nga nit dina toll ci jamono, jamono dina toll foo xamante ni ku nekk ca jamono ja sax sa jaamu Yàlla day yàqu. Moo tax Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu yëkkati kurus ga ni lii laa woo loolu dund muy 100 at, waaye wàññi naa ko dem ndax jamono ju yàqu. Lu tax mu dund 72 ans la dund, 72 ans 7 plus 2 mu doon 9. Serigne Seydina Mouhamad loolu la dund 63 ans, 6 plus 3 égale 9. Wa aama uhdiya muxtaajan ala jalalin da'aahu fi safarin mawlaahu lil karami.
وأنا يا محتاجا على جلال في سفر مولى الكريم.
Aha.
من يتعود
على
أي
أجمعين سلام
Waa kaay.
ربنا دائما
ربنا دائما عام بصحة.
بفلسطين واختار إذن الله يرى أني دعاني وزيد وزازنا
على نبي وعليه
أجمعين
سلام ربنا دائما العام وبسببه
في يوم مولد
على نبي وعليه
أجمعين
سلام
عاش محمودا ومات محمدا.
Kooku Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko wax ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Ku sopp Maam Cheikh dem na fatan aasha mahmudan wa maata Muhammadan.
Hadj Malick sa baay Mbay Donde, Hadj Mbay Donde Mbay dafa amoon benn nit bu jaaxle ñëw ni ko waa ji dañ koo may billet Màkka. Biñ ko mayee billet Màkka mu tàgg Sénégal gi yépp ko ko mayoon billet Màkka ba nangu ko.
Cey bàyyi.
Mu jaaxle ñëw ci Baay Mbay ni ko man de sëñ Babacar Sy laa yaakaar, dañ maa mayoon billet Màkka te kama ko mayoon nangu na ko te tàggoo naa ba pare. Baay Mbay Donde ni ko ak pas-pas ba mu amoon ci sëñ Babacar Sy, demal ci réew du sëriñ Babacar Sy, bu fa jàng Fatiha, bu fa jàng Falaxi, bu fa jàng Naasi, demal ni sëñ Babacar Sy nga ni ko Babacar Sy Mbay Donde nee na nga yóbbu ma Màkka. Mu daal di ñëw taxaw ni ko Babacar Sy Mbay Donde nee na nga yóbbu ma Màkka. Raayoo dem ba muy dem Dakar, ba mu dem ba ca yoon ba gis ñuy tagg di tagg Rasulullaay, waaja wàcc ne xaaral ma barkeelu ca, daal di jug di tagg Rasulullaay. Ndekete nag kii Jóob bàcc Jóob mu ngi ca jotaay ba, bàcc Jóob jug ni ko may naa la billet Màkka lépp ci barke Sëriñ Babacar Sy.
Fatan aasha mahmudan wa maata Muhammadan.
Pape Malick Sëriñ Babacar Sy toog na di waxtaan, jékki-jékki mbubu mi tooy xëpp, jékki-jékki rek ni sëmm, daal di noppi rek noppi yàgg rek. Nee na waa ji Ibba Sow la tudd ci Ndar, day way di tagg yonent bi. Gis nga sëñ Babacar Sy li mu daan def ci loolu dafa bari. Sëñ Babacar Sy dafa toog di waxtaan, jékki-jékki rek daal di noppi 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 bu yàgg. Ñu ne lu ko waral? Sëñ Babacar Sy jékki-jékki rek mbubb mi tooy xëpp, ñu ñëpp jaaxle, mbubb mi wow ba mu yàgg mu tooy. Sëñ Babacar Sy ni aha, sama benn taalibe moo doon lab ca géej ga, ma demoon di ko jël. Wallahu wa asraxu min qaafin ilal qaafi ahraasi wa rasiini. Sëñ Babacar Sy def na loolu. Sëñ Babacar Sy defati na leneen. Moom góor gi ku ñuy wax góor gi dëkkoon Bambey dafa ñëw ziyaar guddee. Góor gi ma borom Mbuub ca Bambey dafa ñëw seet si sëñ Babacar ziyaar mu guddi, mu daal di jël ñaari loxo tàllal ko sëñ Babacar Sy.
Ma baro Mbuub Ma borom Mbuub ca Bambey
Jekki-jekki rek sëñ Babacar Sy di waxtaan di waxtaan, waa ji yàkkamti rek tàllal ko ñaari loxo ni ko ñaanal ma ma dem balaa maa tardé. Sëñ Babacar Sy ne xefeet xool ko ni ko fii kenn du fi tardé. Nee na mu tiit dem toog ca ruq ba, toog ca ruq ba ba guddi jot, te boobu train rek amoon, te train ba dem na. Mu ne ah, heure bii kay xam naa ne moom dem fanaani Kër Matar, bu subaa ma teel a am oto. Sëñ Babacar Sy génn di doxantu ni ko waaw, looy toog fii ba heure bii? Mu ni ko ah, man de maa la doon ñaan loo ngan ma fii kenn du fi tardé. Sëñ Babacar Sy ni ko tàllalal ma ñaanal la. Mu tàllal mu ñaanal ko. Nee na dafa dem ba Kër Matar rek benn oto dawal dawal dawal, te boobu particulier amul, ba ci tànkam. Ni ko góor gi foo jëm? Mu ni ko Bambey. Mu ni ko loo am? Mu ni ko 100 francs. Mu ni ko duggal. Muy dawal di dawal ba àgg marché Bambey. Waa ji ni ko fii la. Mu ni ko déedéet, sa kër laa lay yóbbu. Mu dem ba ci buntu këram arrêté, waa ji dugg, mu koy jox 100 francs yi, mu daaw daw teg. Waa ji daal di dugg, daal di umbeeg jël mbubbam mu wékk ni Babacar Sy, mu daal koy mun ko tardé wu ma rek. Sëñ Babacar Sy kenn du tardé ci moom. Moo tax ma ni Babacar Sy du kenn, kenn du moom, kenn nangoowul ak kenn. Xoolal, wax naa la sànq, wax naa la sànq, laa ilaha illa allah Muhammad rasulullahi 860 la. Boo jëlee Seydi Aboubacrin Si mu jox la 860. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1070 la. Boo jëlee Babacar Si ak Aboubacrin Si mu jox la 1070. Kon Babacar Si ak Aboubacrin Si mooy iyyaka na'budu. Yaa Abdallahi Muhammadin, yow jaamu Yàlla bi Muhammad, kooku 541 la. Aboubacrin Si 541 la. Kon abuna Aboubacrin wa in kaana fil qabri radina bihi shaykhan ila axiri dahri.
أبونا أبو بكر وإن كان في قبري.
Mooy suñu baay ci diine, di suñu baay ci tariixa, di suñu baay Ci lépp moom Serigne Babacar Sy mi nga waxoon ni fii ba Makka, allahumma bu nar a yéeg nag, man Babacar Sy dinaa ko vérifier, lu ma neex ma bàyyi mu jàll, lu ma neexul ma dugal sama sijaada. Alfa ma wasala ila alxaqi min alxalqi shay'un kainun ma kaana illa bi xukmi alqutbi wa tawliyatihi wa niyabati alxaqi fi zalika. Alqutbu alxadidatu allati taduru fi raha, mooy li ki nga xam ni mooy doon intermédiaire diggante Yàlla ak nit ñi. Luy jóge ci Yàlla ci moom lay jaar, lu jëm ci nit ñi ci moom lay jaar. Mooy kan? Mooy Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Mu ni ko nag fatan aasha mahmudan.
فتن عاش محمودا ومات محمدا.
Xoolal,